KSM rajo nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Ci bopp xibaar yi, Kédougou ak ñi doon gas or te suuf sa màbb ci seen kaw, lu mat 10 nit faatu nañu ci. Dinañ ci dellu soit ci biir xibaar yi. Dinañ wax itam ci biir xibaar yi opération de sécurisation ak xeex lépp lu jëm ci boddikonte ci biiru xeet ci anam goo xam ni jaaduwul. Loolu itam des na ci wax dellu soit ci. Laata ñuy wax ci li nga xamante ni bii mooy coowal Softcare ak ni mu ne gadd ci dëkk bi. Boo sàgganee ceeb mun na wàññeeku, muy bi ñuy importé di ko indi fii ci Sénégal. Loolu itam des na ci dellu soit ak suñu ay ndaw. Laataa ñuy ñëw ci xibaaru bitim réew, toftal ci sport bi ñuy ànd ak Alamine Senghor, ndax keppe xibaar yi yéene kaay yi ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum, ñu doore xibaar yi ak suuf si màbb démb ci ñi doon gas or fële ca Kédougou. 10 nit ñoo faatu ci boobule musiba nga xamante ni bi mu ngi am 12 fan ci weeru décembre ba àllarba 17. Bu fekkee xool nañu suuf si ni mu màbbeek la mu def ci ay njombe ci gaskatu or yooyee nga xamante ni bi xëy na seen loxoog yu mel noonee la ñuy gase. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi bàyyeekoo ci Lamine Sakho, mooy président Tumbulma, di benn kuréel bu boot gaskatu or yooyee ci ay loxo foofii ci diwaanu Kédougou. Ñu ngi continuer nag di seet ba xam am nañu des ci biir suuf si màbb ci seen kaw wala déet. Li mat a fàttali ni moo di ni ñi faatu yóbbu leen hôpital, teewul itam am na ñeneen ñoo xam ne faatuwuñu, dañu am ay gaañu gaañu, yóbbu nañu leen ci hôpital ba ñoom itam foofii ci Kédougou, ngir kat ñu continuer di xool seen état de santé. Lu mooy loolee rek, ci weeru octobre bi ñu weesu, président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, signé woon na benn décret buy aaye complètement ba juróom-ñaari ba weeru juin atum 2027 bépp activité orpaillage, muy gasum or ci loo xamante ni bi ak loxo la, muy bu fekkente ni bi kay gas or bi demul lu ëpp 500 mètre ci suuf ci fi nga xam ne moo di Felembe. Loolee di wane ni kon xëy na dañ ko doon def ci façon boo xam ni légalul te méngoowul ak yoon. Loolee mooy li tax nag daal di nañuy def mobilisation ci force de l'ordre ak sécurité yi, ngir kat ñu gën a yokk kaaraangeew askan wa fa dëkk, ndax moytandiku loo xamante ni bii ay njombe la yu mën a ay nit mën di ci faatu foofii ci diwaanu Kédougou, muy accident kon bu metti. Ñi ci faatu ñëpp nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar, nee nañu ay doomi Mali lañu, am na ci nag benn doomi Burkina Faso. Kon étranger yi ñoo gën a fës ci gasum or ak loxo foofii ci diwaanu Kédougou. FDR di opposition bi nga xam ne ñoo tënku ci benn kuréel, def nañu démb conférence de presse. Ci gàttal, dañoo dénoncer gestion gouvernance bi am fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Modou Diagne Fada mi yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Boo demee def transaction banque, yokk nañu taxe. Kon nag réew nga xam ne réewum juuti la, foo lamb fëgg la juuti, loolu laal juuti la. Yaakaar naa ne bu ñu waxee ne loolu mën na wéy, ñoom ñu ngi nax seen bopp. Bu ñu doon góorgóorlu sax ci soxlay askan wi, lu demee nag inondation yi, ñu mën a wax ne kon xëy na sax ñuy def dara. FDR toll na fu nga xam ne ñun ñii sax war na noo gën a defaraat suñu toogaay. Moo tax nag FDR jóg taxaw tëral ñaareelu plan d'action, bind ci këyit xaatim fan la ñu jëm ak nan la ñuy doxal. Suñu plan d'action boobu nag dina am ay sit-in, bu ko laajee dina am ay marche. Mais suñu plan d'action boobu itamit du nekk rek plan d'action bu nga xam ne dañ koy yemale ci biir Dakar. Incha Allah tëral programme bu nga xam ne sóoraale nañu ndax Coupe d'Afrique des Nations dafa nekk moment bu nga xam ne suñu gaynde yi dañu cay dem, ñuy ñaanal suñu gaynde yi ndam, parce que seen ndam ndamul Sénégal bi yépp.
Mu nekk kàddu yi bàyyi ko ci Modou Diagne Fada ci waa FDR di opposition bi ci seen point de presse bi ñu doon amal niki démb. Xeex dund gu cher gi tax na ñu amal benn consensus ngir dëpp ci kàddu mën a wàññi kilo ceeb bi ci ceeb bi ñuy importé lu toll ci 10 dërëm. Kilo bi ñëw ba ci 300 francs. Loolu lu am solo lay doon, ñu fas yéene ko valider ci 2026 bi. Leeral yi ak Khalifa Babacar Fall.
Diop janoo woon ak importateurs yi, commerçant yi ak it boutiquiers yi, waaye it association de consommateurs yi, daal dinay jëlub ndogal di xaarandi chef de l'État daal di koy valider, muy wàññi teg ceeb bi ñuy importé. Wàññite googee toll ci 10 dërëm, mu war a jar 60 ci suñu ay koppar. Loole ci ndoxteelu atum 2026 bi lañ koy daal di amal. Jëwriñ bi yor wàllum industrie ak commerce moo amal ci alxamis ji ab réunion bu Conseil national bu consommation, laata ñuy jël ndogal boo xam ni njiital réew mi moo cay daal di addu ci njeexitalu atum 2025 bi. Muy ab dogal bu ñu jël ngir xeex li nga xam ni moom mooy dundu gu cher gi, waaye it yokk lu soxal lii di pouvoir d'achat bu askanu Sénégal. Ministre bi di Serigne Gueye Diop moom nag ma ngay daal di rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ni acteurs yi nekk ci wàllu woowee daal di nañ koy jël, laata ñuy samp ab direction boo xam ni dañ ko daal di dippee modernisation wu jaaykatu boutique yi, waaye it ab système bu.
Khalifa Babacar Fall, maa ngi lay jaajëfal. Campagne commercialisation arachide bi, région yi nekk ci centre Sénégal di Kaolack, Fatick, Kaffrine ak Diourbel, nee na ñu bëri ci ñuy jënd respecté wu ñu njëg gi gouvernement bi saxal, ba tax ñuy sàkku ñu accompagner leen ci wàllu njaayum gerte googee. Àndaan dem mooy seen coordinateur, ñu teewlu ko.
Union nationale des consommateurs du Sénégal, coordination régionale bu Kaolack, ñu am tiit ak njàqare ci démarrage campagne de commercialisation arachidière bii nga xam ne tàmbali na fii ci pôle centre bu Kaolack, Fatick, Diourbel, Kaffrine. Tournée bi ñu ci def mooy jafe-jafe yu mag lañ ci gis. Dem nañ ci ay point de collecte yoo xam ne fekkuñ fa kenn. Dem nañ ci ay point de collecte yoo xam ne dañoo dem fekk ñoom ñu ngay noté ay bon di ko joxe. Dem nañ ci zone yoo xam ne li ñuy xamal mooy am na opérateur yoo xam ne dañuy am seen xaalis, mais dañ koy jël jox ko yeneen commerçant ñu leen di jënd ay des prix dérisoires yoo xam ne après ñoom dañ koy jël def ko seen numéro de référence, yóbbu ko Sonacos jaay ko. Ñu gis ne dem nañ ci ay village yoo xam ne sax ay gerte, kilo gerte mu ngi jar 35. Ñuy woo état du Sénégal nekkul depuis mu annoncé ouverture campagne bi, ouverture bi officielle, ba tey sur le terrain li fi nekk am na zone yoo xam ne gisuñ ko ñu jaay gerte, zone yoo xam ne dem nañ ba prix bi ay nit a ngi ñëw di leen naqara, di leen jaay doole, di ko jëndee loo xam ne ay 25 la, 35 ba 45. Ndax ki nga xam ne dem na ba am ay njaboot gu feebar wala am na ay dépenses yu mu war a def te amul dara lu gerte gi mu bay, li mu mën mooy jaay ci gerte googu. Mais ñu leen di xamal ne retard bi daal ci mise en place yi nga xam ne mooy zone yi nga xam ne agréé nañ ko am na trop. Gis nañ tamit fixe prix bi nga xam ne état fixé na ko, respecté wuñ ko ci zone yu bëri. Problème bii di problème mu taaraar, dafa am zone yu bëri taaraar dafa nekkoon yàqu na, amatul taaraar. Loolu it nekk na problème bu métti ci li nga xam ne mooy baykat yi. Financement yi tamit jafe na, ndax waa Copeol tamit gis nañ ne ñoom démarré guñ. Ñoom it ñu ngi ñaan état mu dimbaleen pour ñu démarrer. Mais daal fii ci pôle centre bu région bu Kaolack, Fatick, Diourbel, Kaffrine, li fi am daal mooy campagne bi daal ni mu démarré gum, gisaguñ ci daal loo xam ne daal vraiment sedd na xolu baykat. Sonn nañ trop. Ñu ngi woon ndimbal état du Sénégal nekkoon nag na jéem a jóg corriger lii nga xam ne mooy dysfonctionnement yi nga xam ne am na ci démarrage yu campagne bi. Lu ko mooy daal jafe-jafe dina am ci pôle centre.
Loolee nag di lu ñaaw lu baykat yi di dénoncer. Ñu jox la autorisation, licence, nga am sañ-sañu taxawal benn point de vente ngir collecter wala point de collecte ngir jënd gerte baykat yi ci njëg gi gouvernement bi saxal, muy 61. Nga bañ a jënd, jël yeneen i nit def leen ay courtier, ñu dem di jëndi gerte baykat yi ci njëg gu gën a tuuti googa, nga daal di koy mën a dajale yow ngir mën koo jaay ci njëg gi gouvernement bi saxal, séntu ci bénéfice bu illégal, te fekk yow subventionné nañu la ba noppi, jox la itam sañ-sañu nga mën a dekkee sa xaalis ngir tàmm yëf ñugu ñugu. Loola nag lenn mënu koo régler lu dul gouvernement bi jël ay matuwaay ngir sanctionné ñooñu nga xam ne la ñuy def du lu dul jëf-jëfu samba boy. Bu fekkee baykat bi am na soxla moom jaay gerteem, moom la concerné. Bu fekkee bërigo taxawagul te it nag ki bëgg jënd ci marché noir, bu ko neexee mu jënd, waaye dafay fekk ni foofa amul ku ko tànn def ko point de collecte ngir jënd gerte ba am autorisation, am agrément gouvernement. Au lieu mu dem installé di jënd, lu dul muy jëndloo ñeneen ci njëg gu gën a tuuti, ndax xam ne baykat bi jaaxle na, soxna xaalis, loolu crime la. Njort nañu ni les sous-préfets, les préfets ak gouverneurs yi nekk ci gox yooyu mu Diourbel, Kaffrine, Kaolack ak Fatick daañu sol seen dàll, ndax loolu war nañ ko yëg, jël seen ay matuwaay ngir interpeller ñi nga xam ne ñuy jënd ci marché noir bi. Bu ñu xamee ni ay ponk la nekk ci seen ginnaaw di leen jëndloo, ñu teg leen i sanction. Loolu moo jaadu. Polémique ci inspection yi nga xam ni ñoo doon def ay enquête ci Softcare, muy couche ak serviette hygiénique yooyu ñu ni da cee am yu baaxul, di ko jëfandikoo musiba lay doon. Agence de régulation pharmaceutique dañoo jëkk génn benn communiqué aaye ko, génnewaat beneen communiqué ci seen tur daganal ko.
Ginnaaw bi ñun yëf yi am na jiixi jaaxa ndax ñi doon def enquête noppeeguñu, bi ñu aayee nañu ko mën a dagalaate jaaxal nañu. Ñu ngi koy jéem a camoufler nag ndax leeragul ci ministre bi yor lu jëm ci wàllu santé. Waaye kon Softcare mujj naa doon danger ci Sénégal. Baye Ndongo Fall.
Ministère bi yor wér-gi-yaram ak cet gi indi na ay leeral ci coow bi juddu ginnaaw bi Agence de régulation pharmaceutique ARP di bànqaas bi doon saytu société Softcare ci couche ak serviette hygiénique. Ci ab bataaxal bu ñu siwal ci alxames bi, ministère bi yilif kuréel yi yëngu ci wàllu wérgu yaram nangu na ni mbir mi dafa jur coow, indi itam njàqare ci askan wi. Ci tontu ak leeral, ministère bi yëgle ni dafay taxawal ci saasi benn kuréel buy lëkkaloo ak ministère bu commerce ak industrie yor njënd ak njaay ngir amal l'enquête bu xóot ci mbir mi. Sunu sukkandikoo ci ministère bi, li nu bëgg mooy xam bu wér li am ba noppi am xibaar bu leer, wóor te jub xocc. Bu loolu sottee, ñu fas yéene jox askan wi xibaar yi ñu am ngir xel yi mën a dal. Ministère bi di wax itam ni dinañu jël matuwaay yi war ngir saafara jafe-jafe yi, lépp di méngoo ak sart yiñ tëral ba noppi mu tegu ci sarti yoon. Ci noonu ministère bi di ñaan ñépp ànd ak dal ndax li leen war ci liggéey bi yépp soobu nañ ci te lépp di dox ci wér-gi yaramu askan wi.
Baye Ndongo Fall. En tout cas, équipe pharmacien ak inspecteur yi nga xam ne ñoom la agence de régulation pharmaceutique yabaloon, nee nañu communiqué bi génn ànd ak image ki photo yu mel noonu dalaa leen ci yitteelul, ndax ñoom dañu entamé woon benn liggéey boo xamante ni bii noppeeguñu, dañu toll rek ci di def ay rapport. Ana kon nu ñu mën a yegge ci joojule kaddu xaw na leen jaaxal lool. Direction générale ba daal di dellu soit nag ni foog ñu respecte procédure réglementaire yi nga xam ne saxal nañu ko ngir ñu mën a eggal seen liggéey. Kon ba suñu jon Yàlla tey, lii dëgg tey dëgg mooy Softcare googe danger la ci dundinu askan wi. Fokk ñu teylu ba yegg ci cëppaandawu liggéey ba. Lu xew ci diggante bi ba ñu bëgg koo daganal nag, question la boo xam ni warees ne ko saytu. Ci santé la ñuy des ak hôpital militaire ba nekk ca Ouakam, mujj naa doon premier établissement de santé ci Afrique de l'Ouest bi ñu intégré ci nouvelle technologie de pointe, nga xamante ni bi taxaw na temm ci paj mu ama am solo boo xamante ni bi dafay méngoo ak ni jamonoy doxee ci nouvelle technologie de l'information et de la communication. Lu may loolee, boobule jumtukaay def nañ ci lu toll ci 82 milliards 700 millions francs CFA ngir permettre li nga xamante ni bi mooy hôpital boobee mu am ak yokkute gu ama am solo ci wàllu doxalin. Lu may loolu itam, hôpital Dalal Jàmm ci Géejawaay daal dinay amal ñaareelu greffe bi nga xamante ni bi beneen essai la waat, dañ ci am réussite totale. Loole nag di ak njàmbaarteeg yokkute ci wàllu jéego yu suñu santé ci Sénégal di def ci fi jamono tollu tey ci wàllu paj ak wàllu technologie. Leeral yàq Jibril Ñaan.
Am fi suuf di lu jafe lool fii ci diwaanu Sénégal, nekk sax ak xeex ci ñàkkub kaaraange gi am ci suuf sile, luubal akub sàcc, naxaate gu mat sëkk. Suuf mi nga xamee ne bu njëkk dafa nekkoon liy saxal jàmm, nekk itam ndono ci njaboot gi, tey jii moo soppaliku doon jafe-jafe gi gën a mag ci askanu Sénégal gi le. Foo mën a dem ci biir réew mi, jafe-jafe suuf dafay wéy di gën di law. Ay njaboot yu nu génne ci seenu kër, ay doomu aadama yu gis ni seen suuf ginnaaw bi nu ko jëndee moomunu ko. Li ko sabab mooy système foncier bu doy waar, naqadee lijjanti, bari loolu ay njuuj njaaj. Ci gox goxaat yu bari dañuy gis ay courtier yu dëng yoo xam ne dañuy jël terrain jaay ko nit ñu bari. Léeg-léeg ñu jaay ko 10 nit, ay documents yu nu falsifié, amin gu doy waar, ay signature yu nu am ci ay conditions yu lëndëm lool. Li mu jur nag mooy bés bu nekk nga gis ay nit yu taxaw ci kanamu tribunal, ay chantier yu nu bloqué, dund doomu aadama yu yàqu. Waaye yëf yi gën naa doy waar sax buñ ko seetee ba ci biir, ndax suuf si mi ngi jóge ci loxo sénégalais yi di dem ci loxo étranger yi ci yenn zone yu stratégique yi, lu ci mel ni littoral bi, ay zone yoo xam ne zone touristique la wala sax ay périphérie urbaine. Suuf si moom ñu ngi koy jëlee ci loxo sénégalais yi di ko jébbal ay doomu yeneen réew, bàyyi fi doomu sénégalais yi yi nga xamee ni amuñu information bi war, amuñu kaaraange gi war. Léeg-léeg sax ñu di leen obligé ñu jaay seenu njëgu. Am fi suuf di lu cher loolu. Baadoola bi moom bu yeboo mu génne xelam ci tabax, ab gént dong lay doon ci moom, ndax lu ni mel ñenn ñi ñoom gis ni jënd fi sax terrain risque gën a koo rëy. Waral experts yi ak ñenn ci société civile di artu ak a ñaawlu doxalin gu ñàkk leer gi ci am, contrôle gu néew, ak tamit di sàkku ñu amal ay réforme ci wàllu système foncier yi. Ndax nag bu weesoo sax mbirum koppar yi ñu ciy wax, suuf mooy tax ñu ràññee doomu aadama bi, suuf mooy indi dignité doomu aadama.
Suuf itam mooy tax nga mën a taxaw moom sa réew. Mbirum foncier yi bombe à retardement képp la. Bu nu ci waxul jël ci ay ndogal yu mat sëkk, coow, injustice ak lënc-lënc yi day wéy di gën di law.
Jibril Ñaan, maa ngi lay jaajëfal. Mu ngi doon def gëstoom ci jafe-jafe suuf, jafe-jafe dëkkuwaay léegi ak njuuj njaaj yi ni mu bëree ci wàllu suuf ak yoo yële ci Sénégal, ba mujj ñu bëri sax seen xel dootul nekk sax ci wut kër wala dëkkuwaay ndax lëndëmte yu bëri yi nga xam ne am na ci. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Administration pénitentiaire daal dinañuy annoncé ni daañu créer lu toll ci 1390, 1390 places yu ñu yokkaat ci biir kaso yi diggante 2024 ak 2025, ngir kat nekkinu ñu ne ci kaso yi xaw a gën a sell. Loolee ki nga xam ne mooy inspecteur Alioune Ciss mi nga xam ne doon participer ci benn atelier bu ñu amaloon, ñu teewlu ay kàddoom.
Aller et venir, dem ak dikk, yenn droit yëpp dañ ko war a respecter. C'est pourquoi bi ñu xamee ne nag temps bi ñuy former gars yi ci wàllu droits humains, temps bi matu ko, kon dañoo war a xalaat naka la ñu continuer cette formation boobu. Moo waral ci li ñuy waxee formation permanente, formation continue. Ñoom buñ génnee ba commencé liggéey, ñu xool lu ñu leen di doolelee ci wàllu boobu. Formation tey jii nii ci cadre boobu lay dugg. Formation boo xam ne nag bon, dañuy renforcer capacité ci cadre juridique pour protection des droits humains en milieu carcéral. Mais balaa boobu dañ leen di xamal, maanaam identifier yan mooy droit détenu yi ci milieu carcéral. Xam nga, depuis ces dernières années, il y avait ce qu'on appelle un programme de modernisation des infrastructures judiciaires, ñu tuddee ko PROMUGE. Mu nekk programme boo xam ne dafa jóg pour tabax ay infrastructures ci wàllu justice, moo xam kaso, moo xam tribunal, moo xam maison de justice, moo xam centre d'adaptation pour waa éducation surveillée, xale yi fu ñuy nekk. Ci cadre boobu nag, administration pénitentiaire amoon ci pàcc bu am solo. Ñu prévoir oon tabax juróom-ñeenti kaso, neuf prisons. Ci juróom-ñeenti kaso yooyu am na quatre camps pénal. Ñaari kaso commencé nañ ko tabax. Bu ngeen demee Diamniadio, am na fu ñuy wax le camp pénal de Sébikotane, maanaam mais ci Diamniadio la nekk, ci pôle urbain bi. Camp pénal bu 2500 places mooy capacité bi. Commencé nañ tabax bi, mais bon, yeggagul, mais tabax yaa ngay avancé, mu ngi continuer daal. Ci côté boobu tamit amaat na beneen prison buñ commencé tabax à Fatick. Kaso bu yàgg la woon, dañ ko daaneel, reprendre ko à zéro pour tabax kaso bu bees bu 500 places. Travaux yi ñu ngi en cours.
Ñu ngi màggal journée internationale de migrants bi ñu ko doon def nag, jagleel ko diaspora bi. Njiit réew bu Sénégal ak premier ministre mi yëpp ñu ngi fa woon. Njiital mouvement Horizon Sans Frontières jàpp na ni yoon wa ñu jaar du woowa te du bu gën itam. Boubacar Seye jàpp ni war naa gën a am beneen approche bu gën a responsable par rapport ak anam gi ñu bëgg a taxawee ngir indi solution ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la immigration di jànkuwanteel ci Sénégal. Boubacar Seye, ñu teewlu ko Jibril Niane.
Cette célébration, ñu ngi koy commencer par une note très triste. Doomu sénégalais yi nga xam ni tey ñàkk nañu seen bakkan bitim réew ci anam boo xam ni dara leeru ci. Ñi dañ leen rey, ñi ñu fekk leen ñu dee ci anam boo xam ni dara leeru. Gis nga, am na ay lakk yu fi am, am na ay accident yu fi am, mais année bii moom dafa jéggi dayoo, parce que ñu ngi ci 29. 29 nag ëpp na. Tey soo ko doon xayma en moyenne, day dem ba jege sax ñetti néew weer bu nekk. Loolu nag war nañu permettre ñu xoolaat mbir mi, saytuwaat ko pour que yu mel ni wàññeeku. May ñaaxaat les états, l'État du Sénégal, pour mu ubbi des informations judiciaires pour ñu topp dossiers yi, ne serait-ce que pour soulager les familles. Bu loolu passé tamit, ñëpp nag xam nañ ni depuis des années, l'actualité dominante en Afrique, c'est l'immigration irrégulière ak son lot de morts, de disparus. En 10 ans rek ci biir, ñu ngi ci plus de 75 000 morts. Lu ñu war a chiffrer lii de, kenn mënu la ko wax. Te li ko indi rek mooy l'approche dominante nga xam ni moom la ñu jël comme réponse dans cette lutte, mooy tout simplement la répression. Généralement foofu la ñu teg xeex. Loolu nag boo xoolee du lu doy, parce que dafa mel ni li ñuy gën a xeex mooy les conséquences, mais attaqué wuñu les causes profondes. Par contre, téye leen par l'espoir, loolu mooy solution bi. Maintenant su fekkee nag ñii nga xam ni approche bi ñu teg pour xeex mbëkk mi du approche bu baax, parce que dañ ko basé sur la répression, dafay indi échec. Méthode boobu baaxul, amul efficacité. Kon nañu changer de paradigme, waaw, attaquer les causes profondes, l'extrême pauvreté, l'employabilité des jeunes, les opportunités sur le plan local, renforcer l'entrepreneuriat local, l'artisanat, la pêche. Yooyu yëpp ñu xoolaat ko pour mën a rétablir la dignité des gens, parce que liggéey mooy jox ni dignité, la formation.
Mu nekk Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières. Ngeen di tatagal xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma, yéen ngi ànd ak Solo Média. Ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Tàggat yaram, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Alors, ñu bàyyi la nga doxal.
Xibaaru tàggat yaram, gaynde Sénégal yi lañu koy daal di tàmbale ni ki démb. Ñoom ci seen bopp nag, xam ngeen ne ñu ngi woon ci stade Léopold Sédar Senghor, tàggatoo moom lañ ko daal di def foofu. Jàppale ne kon ba ñu ko defee, gaynde Sénégal ñu ci bëri ci ñoom ci supporters yi ñëwoon nañu ngir teewee boobu lépp tàggatu, daal di waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom. Muy nag loo xamante ne kon jàpp nañu ne loolu dafay daal di yokk confiance gaynde Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci kàdduk ñaar ci ñoom, Lamine Camara ak Idrissa Gana Gueye, ñu teewlu leen.
Actuellement es bi nii moom, comme ni nga ko waxee, dañuy sant Yàlla bu baax ba ñu may wér-gu-yaram ak wér ak fekkee ko tal ko dem ci CAN bi ci jàmm ak salaam. Fierté bu mag la ci man, mais comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla mooy maye, Yàlla moo may man ak samay moroom, kii di Sadio Mané ak ñeneen ñu nekk ci seen juróom CAN ak juróom benneelu CAN. Di doon fierté bu mag si ñun di représenter suñu dëkk pour dem xeexi xare ji pour jéem a indi coupe bi ñaareelu yoon fii ci Sénégal. Non, gëm naa ni amul benn pression bu nekk ci ñu kaw, parce que ay joueurs de foot lañ. Pression bu mu mënti doon tamit, gëm naa ni pression bu baax la, parce que tàmm nañ football haut niveau. C'est vrai que ni booy jouer sa équipe nationale, beneen niveau la ak beneen pression la, mais voilà, gëm naa ni ñëpp ñu ngi koy gérer, mais c'est pas pression bi, gëm naa ni jugewul ci pression confirmée deuxième CAN. C'est surtout une pression de bien faire, bien jouer pour suñu équipe nationale, pour indiwaat ndam li. Ñun ñëpp ñu ngi jéem a concentré wu bu baax, dem xeex yi. Suñu moroom lañ fay fekk tamit, yoo xamante ne ñoom tamit seen i dëkk la ñuy représenté, te dañuy jéem a ñëw foofu tamit pour gagner CAN bi. Kon boog ñun ñoo war a déggoo suñu biir, waxtaan suñu biir, booloo def benn, jéem a dem jëli ndam li, incha Allah.
Mu ngoog kon Idrissa Gana Gueye moom ngeen doon teewlu ay kaddu Lamine Camara, dinañ ci ñëwaat. Jàppale ne kon ñoom loolee daal mooy li nga xamante moom mooy seen taxawaay ni ki démb. Jàpp ne kon supporters yi dañoo ñëwoon ngir yokk leen doole. Ñoom it nañu ko defee woon, fas yéene nañu ko defeewaat noonu ci atum 2022 foofu ca Cameroun, dem ca Maroc, kon indi raaya gi fii ci biir réew bu Sénégal. Lañ ca jàpp daal mooy ni ki démb am na kenn koo xamante ne gisuñu ko ci séance d'entraînement bi, muy Ismail Jakobs nekk foofee ca Galatasaray. Lu tax ñëwul xamuñu ko, ndax fédération communiqué wu ci, xamuñ ci ab information bu wér. Waaye jàpp leen ne kon ni ki démb ñëwul, donte ci démb ga, maanaam ci àllarba gi, gisoon nañu ko kon ca palais présidentiel ba mu ànd ak groupe gi ba ñuy daal di jëli drapeau bu Sénégal foofu. Kon ndax dafa gaañu am de, loolu it amul lenn loo xamante ne kon fédération bi communiqué na ci. Communiqué ba nga xamante ne fédération bi bind nañ ko, dañoo yem rek ci mbiru ki ñu duppee kon Habib Diarra, xam ne kon moom dina rejoindre équipe bi foofee ca Tanger ca Maroc lay daal di dem fekki leen. Kon loolu mooy li nga xam moom nañ ko daal di jàpp. Kon jàpp leen ne doomu réew Sénégal bi nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye yegg si na, ñëw na kon ci Sénégal ca Diamniadio, fekk si na gaynde yi laata kon tey ci ngoon gi, Alaaji Malick, Alaaji Mansour, ñuy jëlee fii kon départ dem foofee ca Tanger ca Maroc, tàmbali nag Coupe d'Afrique bi ci li nga xamante moom mooy kon wàccaay laata kon dibeer, Alaaji Mansour, ñuy door coup d'envoi officiel 35e édition CAN Maroc 2025.
Mu nekk kon ay jongante yu ama am solo, mais dafa mel ni itam équipe africaine yi seen ay wàcc foofee ca Maroc, c'est neex na de, tubarkalla.
Waaw, neex na, am na solo. Sànq maa ngi koy wax ci kàllaamay nasaraan
sax. Ambiance beeg, culture beeg, yëpp tubarkalla.
Waaw, xam nga Coupe d'Afrique la, Mohamed, je pense que maa ngi koy envoyé nii ay images yoo xamante ne dina la ko mën a woon, Mansour. Pour nga gis exactement au-delà des festivités sax. Mais culture bi nga xamante ne ñu ngi koy wane, gisoon nañu ko par exemple au niveau de bi ñu demee Côte d'Ivoire, gisoon nañu ko. Ñu ngi koy dàbbali et ça c'est très important.
Bis bu nekk porter drapeau wu réew ba muy yëpp.
Et puis au-delà de ça, maanaam réew bi sax buy wàcc, couleur réewam lay wàcce, c'est-à-dire culture réewam lay wàccee, maanaam tradition réewam lay wàccee. Mu jëm ci wàllum habillement bi, c'est très important. Moo tax maa ngi koy wax démb, la CAN, ce n'est plus qu'une seule compétition de football, c'est-à-dire dafa jéggi wàllum football, dem na ba doon maanaam ab ndaje boo xamante ne réew yi nekk ci pengu Afrique yi qualifié dañuy ñëw ngir échanger li nga xam ne moom mooy jëm ci culture ak i ñoom seen, et ça c'est important. Boo xoolee image yi nga xamante ne Mohamed dina la ko woon léegi.
Te Côte d'Ivoire li muy am am solo, li mu ubbi buntu yooyu yëpp, teewul Maroc mën naa def lu ko ëpp, parce que xam nga Maroc, bul fàtte ni ça fait très longtemps Ñu ngi xalaat di teg ay plan pour intégrer CEDEAO. Ñoom dañu bëgg a bokk CEDEAO parce que dañu bëgg a jàpp ni li am Europe mun na am fii, muy Union européenne bi nga xam ni boo jógee Italie bëgg a dem fenn doo am ay difficulté ci yoon bi. Te ñu jàpp ni Afrique aussi li fi nekk ci économie mënut a yeewu fii ak ki dawale oto Nigéria jëm si Sénégal du am problème. Ki jógee Maroc di dugg Sénégal du am problème. Ki jógee Mauritanie dem Mali du am problème. Loolu nag Maroc ci occasion la ci CAN bi. Dañ ko teel a intégré pour ñu jouer ci jeu bu ama am solo, mais surtout ci wàllu tourisme aussi occasion la ci ñu gën a jaay valeur tourisme. Donc CAN bi dina am solo.
Non, xumb na fi mu ne nii kay, tàmbali naa xumb. Boo xoolee ci image El Hadj Mansour, gis nga déjà ñii la Mohamed di woon nii, ñoom ñooy waa Comore. Jàllaabe yi la ñu ñëwee ak seen i koppati yu weex. Ca wet ba maa ngi gis Mohamed sax mu may woon waa Bénin, gis nga image yi.
Ah, ñii waa Bénin lañ.
Ñoom ñu ñëw ak seen culture, pagne yi nga xamante ne ñaw dañu koy indi ko. Ñëw di ça ci yeneen image yi aussi, ñii waa Zimbabwe la, ñëw ci li nga xamante moom mooy, c'est vrai que tradition ak moderne la ñu boole, sol seen veste mais aux couleurs de la nation ak li nga xam moom mooy seen artistes yu ñu def blouson nag moom la waa Égypte ñëwee. Tamit ba boo xoolee aussi waa Mali ak seen pagne yi. Donc vraiment brassage ethnique bi, vraiment ci lu jëm ci richesse culturelle bi, richesse ci li nga xam moom mooy jëm ci wàllum habillement bi, ñu ngi koy wone ca Maroc et ça c'est important. En attendant xëy na ñoo xam Sénégal lan lay yóbbu. C'est vrai que sur les réseaux sociaux démb ba léegi ñu ngi wax est-ce que li ñu soloon dem palais la ñuy yóbbu wala dañuy soppiwaat yeneen. Ah, mais on verra ci kanam incha Allah, Hadj Mansour.
En tout cas daal bu ñu fa yóbboo suñuy xaftaan moom dina rafet lool. Xam nga nag Sénégal moom kenn dàqu ko affaire yu mel noonu quoi, jekkal ak taaral moom tubarkalla. Seulement rek am na tuuti lu ñuy dénoncé. Nee nañu bu dee Côte d'Ivoire, bus yi ñu doon jëlee joueurs yi ci aéroport yi, bus bu nekk da ngay porter sa couleur drapeau wu réew moomu ñuy jëli ci façon boo xam dañu ko peinture. Par contre nee nañu nag marocains yi, xam nga da sénégalais dañu mën a seet.
C'est vrai, Maroc moom
dañu ko collé. Am na ci yoo xam dafay décollé wu. Xaw ma nag mën naa nekk xëy na société boo xamante ni bii moo gagné marché boobu, xëy na du nangu ñu peinture ay kaaram, donc ay dañu koy collé donc. En tout cas daal moom dina neex moom. Tanger fi mu nekk nii xumb na.
Waaw, Tanger tàmbali naa xumb. On a vu nos confrères yi nga xamante ne yegg nañu déjà di ñu woon ambiance, ferveur bi nga xamante ne moom moo fa nekk. Au-delà de Tanger aussi, Marrakech, Casablanca boo fa demee, Rabat nga xamante ne déjà quatre parmi les neuf stades fa la ñu nekk. Nga dem Fès aussi, am na benn stade bu ñu fay jongante.
Donc kon Fès bokk na ci CAN bi.
Exactement.
Ok.
Donc au-delà de Rabat.
Parce que lu ma tax xam la.
Naturellement.
Fès dafa am Fès une ville bu nganda ngand capitale. Mais am beneen côté bu tudd Al Madina, mooy Fès fi Cheikh Tidiane nekk, nga xam ne xaw na am benn dëkk la certes, mais dafa am différence bu xaw a yaatu. Da ngay dugg fii, duggaat fii, nga gis différence bi am seen diggante ci wàllu culture, wàllu melokaan, wàllu architecture ak yu mel noonu.
En tout cas fi mu ne nii de, El Hadj, loo ci mën a xam daal mooy Maroc de fi mu ne nii moom mu ngay commencé xumb de. Xumb na, xumb na lool.
Mun ma tax a dagg bi guddi waay. Voilà, Alamine Sow, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Moom la ñu àndaloon ci xibaaru.